الحمد لله الذي يصلي على نبي المنتقى المصلي. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه، وأمر الأملاك أيضا بالصلاة عليه زائدا بذلك علاه. ثم إلينا وجه الخطابا تكرما وأنفسا أتابا. فقمت خائلا مع امتثال أمر جميل جل عن مثال. يا آمرا بأن نصلي على نبينا محمد باب العلا.
اللوح والقلم لوجه رب الورى اللوح والقلم. بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى اللوح والقلم. سعدت في خدمة الماء محاينة تغني عني سكي في ربي وعن شلمي. رابحت في خدمتي توفيق خالقنا الملهم الخير ماحي الجهل والألم. فاز الخلام وفاز القلب مع بدني في الله والسر والمختار في خدمي. الله رب كريم لا شريك له في الملك والحمد فرد جل آدمي. ساق المكارم والأقدار جملتها لخير نار باخ جل سوء خدمي. أرى خسائد توحيدي منمخة في فلكنا واسه المصمون بالنعم. بسلت خير الورى تسير سيمخة صلى عليهم مجيبا خاد لي نعمي. ساعت في خدمة المختار خيب من يصف دار ما سرايا المهني. ربحت في خدمتي لمن يري عجبا من خير هاد يريني كل منبهم.
Di ziyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Ahmadou Mbàkke maam. Mbooloo mi nga xam ne tam aju nañ ci yow, ñu wax ni seen xol sedd na guy, seen yaakaar dolliku na. Yow rekk lañu bëgg, yow rekk lañu wóolu, yow rekk lañu yaakaar. Foo ne ñu ne fa ak yow. Ba tax na ñu ànd jël bayit yi jëme ko ci sa jëmm ji, muy bayit yoo xam ni dañ koy ànd ak mboolem ñi nga xam ni nekk nañ fi di la ko ziyaare. Wax ni sëriñ bi, sa digg ak Yàlla raw na xel xalam, te raw na njortu man seenu diggante dama ëlëm. Ñi am Yàlla ak mboolem ñi xam Yàlla yaa ci raw. Sëriñ sépp am ndam waaye yaa ëpp ñépp ndam. Sëriñ sa ba ñuy wàllante càng ga yaa ko jam, ba ñuy feeta kay dàqee ka daw jël nga ndam ba dem. Dangaa teggi toor ak ndam ba faw toor ak ku la jël, ku toppul ci yow mii kay du am ndam du am xorom. Wax ni suñuy baax ak suñuy bon noo ngi topp noonu ci yow, di seeruy ngëneel ak yërmandeeg yiw ak njariñ. Wolof ne ku baaxul te ànd ak waaju baaxit di seeru lëf, ku ànd ak ku leewuy junni kay seenu cëb dërëm. Ku ànd ak ku leewuy junni kay seenu cëb dërëm. Xamal ni dangaa teg Yàlla fu ko kenn tegul, mu jox la lu tax xejjam yu rëy yépp faf wedam. Ca mbooloo ya daa fab seeni mbir joxe buñ delsiwoon, asal jox la seeni mbir te feddali seeni gëm. Xamal ni dangaa teg Yàlla fu ko kenn tegul, mu jox la lu tax xejjam yu rëy yépp faf wedam. Sa may yi bu feeñul woon ci yow nu gis ko nag bu wér, ñu fas ni ki leen may moom Yàlla may fu ko ab laram. Yàlla àdduna ak àllaaxira. Daw te li ñu see ma ëpp jëm. Yow rekk la ñu bëgg Mbàkke, yow rekk la ñu yaakaar, ci yow la ñu aju àdduna ak àllaaxira. Sànq bi nga yegsi dañoo daaneele ci kàddu ni sëriñ bi sa jëmm ji jamono moo ko soxla. Fi mu nekk nii jamono dafa crise des valeurs dañ cee toll, ñu soxla ñu mel ni yow.
Ndax di nga delloo xol yi, delloo xel yi ci suñu borom, fàttaliwaat leen lan mooy jaamu Yàlla. Kon nu ngi lay ñaanal bu baax a baax, Mbàkke, nga yàgg fi loolu te ànd ak wér. Yàlla la fi suñu borom yàggal ba nga jëf sa naali maam yow ba jëf lu kaay sa njort. Mbooloo mi nag ay ndaw lañ, ñu wax ni ñu seereel la kàddu cant yi nga xam ne jóge na ci mag ñi nga xam ne nekk nañ ci gox bi. Mu mel ni bi ñu wootee jataay bi xamal la ni da nga fi ñëw, ñoom ñëpp kenn ku nekk jàpp na ci la mu man. Suñu baay yi nga xam ne ñooy imaam yi, ku ci mel ni sëñ Modou Amar, sëñ Modou Ndiaye teew nañ fi. Ku ci mel ni suñu baay Paate Seck, moom itam matériel yu ci baree baree bari moo ko joxe, moo jiite daayira Maam Jaara bi fii. Mboolem fédération yi nga xam ne nekk nañ ci Yaraax itam, toll ci 10 daayira ak lu tegal, ñoom itam teew nañ ci. Seen jëwriñ sëñ Madiab Badiane mu ngi ni toog, ak sëñ Assane Diop, ak ku ñuy wax Serigne Ibrahima Thiaw doon ci imaam. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk tey ji da ngaa bàyyi sa yitte ñëw ngir ni ndaw ñi nga xam ne defar nga leen kat, sëriñ bi jox nañ leen ay teggin ak i cër. Ndaw ñi jóg di leen sant, ñoom ñu ñëw di leen dukkal, di leen delloo si ak cant, te lépp yow. Di wax ne tam jotaay bi ne sëriñ bi làmbul ni murid yi rek a fi teew, mboolem jullit yëpp teew nañ fi. Murid, tijaan, xaari, laayeen. Sëriñ bii àjjanaa di këram, saytaane naari moo di këram, ku wuy ci saytaane nag boo dee saw yaram xoyom. Kon nañ wuy ci sëñ bi, moom mii kenn dul fab nitam di xoyam. Saytaane moo di noonu, waaye Yàlla jumu di toppatoo ndigalam, xam naa ni moo gën a yey di xëy di daa boo ko naa stade bu rëy ba fu mu.
يعبدكم العالمين إنسان بخدمة الهادي الأمين وجود في الخدم والبقاء خدمة المختار سابقا مخالف الخلق كان أحمدا فهو الجميع سال الكمدا مخلص له الخيام وصمدا بنفسه الخاد به لأحمدا أسعد الله دنيا وأخرى الله به ولا إله إلا الله ذلك الفضل الله في الفضل العظيم. نسأل الله خبر واسع الذي عبده ولا رب العالمين إسامه بخدمة الهادي الأمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñi ngi nuyu sëriñ bi ci turu mboolem imaam yi fi teew ak seeni naayib, ci turu mboolem président daayira yi fi teew ak ñi topp ci ñoom. Ci gën a gàttal daal, ñu ngi koy nuyu ci turu mboolem waa Yarax, di ko nuyu ci turu délégué de quartier bi mu teew, muy Alaaji Mama Seck. Yónnee na fii nuyoom, dafa dem Touba tey, dañuy defal sëñ Omar Bousso sëriñam ñaan mu dem ca, waaye waxoon na ma ne naa ko jottalil nuyoom. Kon imaam délégué de quartier bi yónnee na nuyoom ak siyaareem ci sëriñ bi. Sëriñ bi, noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, waaye di sant sunu sëriñ Xaadim Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte lool ci sa teewaay fii ci quartier bii di Yarax, ndax mboolem taalibe yi nekk fii ci Yarax kontaan nañ ci sa teewaay fii ci Yarax. Am nañu ci ñoo xam ni miin nañu la ci déglu sa waxtaan, am na ci ñoo xam ni miin nañu la ci gis sa jëmm, waaye ñépp yàkkamti woon sa teewaay fii, ñépp bëggoon sa teewaay fii. Mboolem waa dëkk bi nag, moo xam murid la, moo xam tijaan la, moo xam xaadir la, ñoom ñépp teew nañu fi tey ngir taatan ci sa barke. Ñu ngi lay dalal jàmm fii ci Yarax, di la ñaan nga ñaanal waa Yarax, rawatina ndaw ñi, ndax jitaay bi ni ma ko gisee, xale yi ñoo fi gën a bari, tabaarakallaahu. Yàlla Yàlla barkeel leen, nga ñaanal leen ñu tegu ci siraatal mustaqima te sax ci faw. Nga ñaanal mag ñi it, Yàlla sunu borom yàggal leen fi ñu gunge xale yi.
Daayira bi nga xam ni moom la Sëriñ Moussa Fall jiite, muy way juru Sëriñ Bara Fall mii, ñoo fi taxawal jumaa ji ci sunu wet, te ci ndigalal Sëriñ Saaliwu Mbàkke lañ ko fi taxawal. Liggéey nañu ko ba li ci des amatul solo, te taalibe yaa ngi fiy daje di fi liggéeyal sëriñ bi seen kem kàttan. Kon sëriñ bi, na nga ñaanal mboolem waaye rax, sunu borom may leen jàmm, sunu borom may leen xéewal, sunu borom saxal nu ci siraatal mustaqima nun ñëpp, nu doon ay taalibe yuy jaamu Yàlla. Bu loolu jàllee nag, nun sunu bopp noo ngi lay ñaanal, yal na la Yàlla sunu borom jàppale, yal na la Yàlla sunu borom wattu li ngay taxaw, yàlla na ko sunu borom dëgëral ci darajey Xaadimu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa.